Mbirum politique moom moo ko sabab.
Non, man du ma wax wàllu politique, affaire de la cité la. Kenn ku nekk war na cee jàpp sa dugal ci sa loxo. Mais xam nga, ville morte, quelle ville? Un pays mort, quel pays? Ñun dañu nekk, gis nga affaire émotion, Xalifa, baaxul. Fii ku tibb sa gémmañ nga jëmee. Man su may politique, dinaa politique. Bu may contester nguur, dinaa contester nguur, mais bu ma xëyee damay dóori waar. Voilà la réalité. Xoolal fii, ku fi xëy yaa ngi wut loo am. Te gis nga li fi jële Macky Sall du ville morte. Xam nga lan la? Intelligence ak arrêter la politique d'émotion. Affaire bi du émotion, affaire bi fu nga dal, bien réfléchi, jàkkaarloo ak moom, di xalaat comme ni muy xalaat à l'avenir, di planifier comme ni Ousmane Sonko doon def laataa yi vidéo yi di génn tey nii. Mais waxoon na yëpp ba mu leer.
Bien sûr.
Mais ville morte bi, kan kan? Est-ce que xam ngeen état bu Sénégal ñaata nit lay fay?
Le minimum lay fay.
Mais dañoo mat dara.
C'est le
État bu Sénégal fayul dara. Fonctionnaires yi bari wuñu. Te ñu ëpp ci ñoom as tuut la ñuy am. Waa ki nga xam ni day am mois 100 000 francs, am soxna ak ñetti doom wala ñeenti doom, di fay location 80 000 francs. Yaa ngi may dégg bu baax. Bu noppee, bu fayee location, fay benn doom lay mën a fayal ci njàng mi. Mu dese ko ñaari doom yu war a fayal école, war a joxe dépense. Am fu muy joxe ay cours particuliers wala yu mel noonu. Kooku di nga ko ne defal defal journée morte? Lu ci yoonam? Waaw, ki nga xamante ni bi ay ginaaram la yor, di leen alimenter, di leen xont ñuy lekk, nga xëy ni ko bul jox sa ginaar yi lekk, ginaar yi dee. Loolu mooy journée morte? Les grands commerçants yi war a wàcc ay bateau pour nit ñi am ceeb, bu ñu wàccewul ceeb tey, wàcce wuñ ko suba. Yow Sénégalais bi nga xëy bëgg a togg añ, loolu mooy virus. Baye Moussa, je vais te dire une chose: politique gu Baye Madia Diop nag ak ndam si Yàlla sa Iba Ndiaye Diadji ak Mamadou Diop Castro mënut a jàll jamono ji. Ñoom bi ñuy def ville morte boobu, Sénégal matul woon 7 millions. Man may fàttaliku, man li may nekk xale bi may fàttaliku, Sénégal on était à 6 millions et quelques wala 7 millions, ah. On est à 18 millions, donc on bi mu juddoog léegi 11 millions personnes yokkuwaat nañ ci. Yaa ngi may comprendre. Mais politique Iba Ndiaye Diadji tey, bu ko Yàlla indiwaatoon ci àdduna, yal na Yàlla yokk leeram. Du politique na mu doon politique waat.
Déedéet.
Ku indiwaatoon Père Madia Diop dootul du politique na mu doon politique waat. Et tey boo demee ci Iba Ndiaye Diadji, CSA, ñaata syndicat ñoo fa judduwaat?
Bari na.
Parce que contexte yi ñoo bokkatul. Parce que idée ñu fa bokk ñoo fa nekk ñoo bokkatul. Boo demee ci IDEN bu Mamadou Diop Castro, ñaata syndicat ñoo fa juddu? Boo demee ci CSA, ñaata syndicat ñoo fa juddu? Et c'est quoi l'existence de ces syndicats? Madia Diop, yal na Yàlla yërëm ko te yokk leeram, Baye Madia.
Amiin yaa rabbi.
Dafa mos a nekk kàngaamu Parti socialiste. Il n'a jamais participé ci lenn loo xam ne dafay sonal nguur gu Parti socialiste. Abdoulaye Wade, la même chose. Bi mu ñëwee, gis ngeen privilège bi mu defal CNTS FC.
Cheikh Diop.
Force du changement sax, temps yooyu Abdoulaye Wade nguuram ci yooyu la ko jëmale woon, ay force du changement et cetera. Gis ngeen yi ci amaat. Donc journée morte mënut a am, nekkuñu ci ay jamonoom. Affaire bi, affaire fulla la, affaire waxante dëgg la. Taxaw wax ni président, ñun dañu bëgg nga def élection. Dem na amnistie, mënuñ ci dara. Ni ñuy fexee ba jàkkaarloog amnistie boobu, quel que soit dina def élection, nañ ko gunge, encadré ko ba ñu egg ci élection. Li ñuy def, ñu def ko. Mais journée morte tey nañu am 3 fan. Sénégal amul stock bàyyi.
Même pas.
Nit ñi dañuy caaxaan. Sénégal amul stock. Xam nga stock mooy moo tax bu ñu naan dëkk bi amul, dafa dëkk bi amul jàmm, da ngay reetaan sax. Baye Moussa, Sénégal bu amoon 3 fanu fitna, 3 fanu fitna, ceeb jeex, carburant jeex. Sénégal amul stock, amuñu stock en carburant, amuñu stock ci wàllu dund, amuñu stock ci ndox.
Parce que il vit de jour en jour.
Dañuy dund jour à jour. Foofu lañ toll, foofu la suñu développement toll. Amuñu stock. Ñun mënuñu dem guerre, ñun mënuñu xeex. Bu ñu naxante suñu bopp, ŋàbbin wu bon moo gën fitna. Affaire bi, nañ bàyyi émotion yi, nañ wax réalité. Dafa am yoo xam du émotion wala li nga bëgg wala li nga foog. Y a une réalité bu.
Bu existe déjà boo xam ne mënul ci dara, noonu la aw askan di dëkkee. Y a une réalité. Tey boo defee journée morte, oto yi benn dawul, oto yi transporté ay nit benn dawul, marchand ambulant bi kenn jaayul, yow mi bëgg togg ceeb toggoo ceeb. Waxuma consommateur bi nekk gi muy nekk victime kese, mais ki luyee boutique bi jàmbur, est-ce que borom bâtiment bi ko luyee moom dina xaar xool ba xam boutique bi ubbi na wala ubbiwul? Ñiy def journée morte nañu ko sanctionner par ay kii principe, c'est-à-dire nañu def ci texte yi lan moo tax ñu war a def journée morte, lan pour pousser président mu dem ci élection. Te yow nga am sañ-sañu président wala jëm ñaajo nga ni ko demuma. Caaxaan baaxul nag gaañ. Ñun dañoo am sañ-sañu comme parti opposition yi, président woo leen jëm ñaajo, ñu ni ko ñëwuñu. Ba ne président war def élection, ñu ni ko ni defuma, ñu ni ko da ngay def élection force. Loolu mooy suñu droit. Léegi kat lan moo war a tax ñu ni léegi président ñu ni ñun dañuy def journée morte pour pousser président mu def ay élection? Ñu ngi ci Sénégal yépp ci loolu la ñuy dox, mais Sénégalais bu nekk ni mu ciy doxee dooni man ni ma xalaatee la Sénégalais yépp war a def. Nit ñi dañuy lekk naan, xale yi dem liggéey, am énergie, am xalaat, am idée bu ñu mën a defee face ñi fi nekk pour ñu dem ci ay élections. Journée morte ba Mbaye Moussa du dëgg, baaxul. Ça n'existe même pas. C'est quoi journée morte? Mënut a nekk Sénégal, parce que Sénégal journée morte mu ngi doon amee njëriñ, école morte mën na nekk syndicat yi, te loolu sax mënatul la nekk leen ndax syndicat yi dañu bëri. Mais dëkk boo xam ne nguur gi la muy employé bu dee 1000 liggéeykat lañu, la muy employé matul 100. Yow li ngay dund ci Sénégal amoo stock, amoo ay bic, yow sa dëkk defarul sax cure-dent, lépp da nga koy importer, amoo carburant, amoo gaz bu doy, yow peinture da nga koy importer, tapis da nga koy importer, lépp. Yow nga def journée morte et kuy jox ñiy lekk, ku leen jox lu ñuy lekk, ñiy naan, ku leen di jox lu ñuy naan. Léegi dañuy xëy ñun ñëpp tëdd suñu ay kër ndax ni dañoo bëgg Macky Sall dem. Yoon bi gën a yaatu ci moom mu jël otoom déroulé dawal. Affaire bi du noonu, nekk leen ay nit. Affaire bi duñ ko fajee affaire émotion, dañ koy faje faju dëgg ak fulla. Fulla ji mooy dañoo woo négociation, négocier wuñu, respecté leen loi. Kii nii bu ñu respecté loi te dëkk bi nar a tàkk, nga ne ko ana tàkk-tàkk dëkk bi, ñëpp ngi liggéey, ñëpp ngi xëy liggéey, jaaykat yaa ngi jaay, woto yaa ngi daw, transport baa ngi daw, dem leen liggéey. Bu ñu liggéeyee kenn ku nekk mën a sa bopp, mën a lekk, mën a naan, am énergie, mën a continuer sa lutte, mën a continuer sa combat. Alors que ki la jiite moom bu sañoon dëkk bi am fitna. Wax naa la ko sànq, nee naa la ñii li leen jaaxal mooy li Sénégalais kenn grévatul, kenn ñaxtootul, kenn manifestetul. Xoolal, gisuñ kenn kuñ jàkkaar lool. Ñu toog léewtoo léewtoo, amuñu adversaire. Ñu bépp mbëpp def ne kenn, xale yi kenn manifesté wul, xale yi ku ne jël sa carte. Le 25 boobu ñu yaakaaroon na pour soppi yëf yi, ñu yooyu ci le 25 bi. Président ni leen réew mi daa metti ci man, damaa bëgg a dem, ñu ni ko demal. Nañ ko poussé ci mu dem. Lu loxo def loxo mën na koo dindi. Mais ay journée morte man ànduma ci de, Baye Moussa, ànduma ci, parce que ku xëy sa bopp ngay xëyal. Man du ma cautionner journée morte de, man bu ma xëyee damay liggéey. Waaw, yow man dama laa joxeel dépense sa kër.
Ah, doy na waar.
Est-ce que dëkk bi am na jàmm ju tax duñu dem, duñu xëy liggéey? Am na ñàkk jàmm gu tax duñu xëy liggéey? Ma ni président Macky Sall dina dem wala du dem yépp, bu ñu xëyee ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi liggéey te ñu ngi contesté nguuram. Da nga xeeb loolu. Ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi contesté nguuram, ñu ngi attaqué ay ministre, di attaqué ay DG, di leen wax ni ngeen di doxale du yoon, ni ngeen di doxale du noonu. Mais lu ñu bëggaat leneen léegi nag, di leen attaqué, di contesté, di xeex te bu leen liggéey. Maa lànk, maa lànk. Fii syndicat yi seen bopp sincère ñu. Syndicat yi ñoo jëkk indi manque de démocratie ci seen gestion. Syndicat yi ñooy lobby yi, syndicat yi ñooy tas ñeent. Ñaata syndicaliste demoon démb ca ndajam jëm ñaajo ba?
Bari na.
Ñaata syndicat ñoo nekkoon Dakar def conférence de presse?
Bari na.
Bari na.
Ñoom ñëpp duñu ay syndicat. Est-ce que ñu bokk lu ñu gëm?
Déedéet.
Touf que chacun respecte idée ki ci des pour réew mi dox. Voilà la réalité. Macky Sall tey bu xëyoon tey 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 nii, Baye Moussa, bu xëyoon tey tey ni démissionné naa, tey bu xëyoon ni démissionné naa, Jël avion am naaw dem Maroc mu bëgg a dem ni démissionné naa maintenant. Qu'est-ce qui va se passer au Sénégal? Baye Moussa, reewande baaxul. Li ñuy wax nii du dëgg, parce que mënuñu ko, parce que xamuñu ko, parce que mosuñu koo dund. Def leen recherche, xool réew mu xëy jékki-jékki président am démissionné, ngeen dund les conséquences, ngeen xool. Affaire bi du noonu, affaire bi du ay ville morte, affaire bi xeexu fulla la ak fayda pour jëlee fi Macky Sall, en respectant nag yow sa réew ni muy doxe ci wàllu yoon. Macky Sall na dem France démissionné set, réew mi dootul doon am réew pëccxoo lay nekk. Te billaahi, ku dund réewum pëccxoo di nga xam ne fitna, di nga xam ne fitna noppalu borom. Ku dund réewum pëccxoo, yow Gambie gii nga xam ne ñett dong la tey, bu la neexee da nga naan Macky Sall li nga defoon yaay jàmmee nañ la ko def. Loolu droit la. Pourtant li nga defoon yaay jàmmee nañ la ko def, pourtant boo ko waxee dara du la ci fekk. Yaay jàmme mu ñu fa jëlee, boo fa nekkee ni ko yaay jàmme ni nga doxal du yoon, billaahi say tànk du laal suuf. Gis nga nit du xeeb li mu am, da koy am téye ko muy valeur, muy xeex di ko xeexe intelligence pour mu yokku. Yaay jàmme mi ñu jëlee Gambie, pourtant man wax naa ko fi, kenn wax na ko, ñun ñëpp dañ naan président Macky Sall ni nga defoon yaay jàmmee mën nañ la koo def, parce que sa mandat day jeex le deux, parce que analyse ngay def, parce que jàngat ngay def. C'est exact. Yaay jàmme mu ñu jëlee Gambie, boo taxee ni ko yaay jàmme ceeb bi yaa ko yokk, billaay say tànk du laal suuf. Boo fekkee manifestation ci réew yi nga xam ne royaume la, dañuy bind tableau ni ko nashkuruka shukran jazilan ji naa ijlalan lakka, ñu ngi lay sant di la gërëm di la màggal di reconnaître ni nga toll, di nangu sa dayoo, di xam ni yaa ñu mën a yërëm, yaa ñu mën a tette, moo tax ñu ñëw di la ñaan, ñëw jël panneau bi teg ko quelque part. Ñun dañuy sànnante ak policiers yi parce que loolu mooy suñu démocratie, loolu la ñu moom. Ñun askan wu tëti la ñu démocratie jox ñu ko, Yàlla dañ daf ñuy jox président bu tëti mu def ak ñun face, mais toujours kenn ku nekk na respecté fi mu nekk, bañ ko génn. Mais ville morte pour lan? Pour nga antana taxaw ni kenn du daw. Ku dawul kenn du daw, ku daw ma toj sa oto, comme ni ñu fi defoon temps yële ay bisu tata. Ana ñu tojoon tata jàmbur yi? Ñu ngi ci kaso bi. Kan moo leen wut yo, kan moo leen yor seen ay kër? Xam nga fi ne lu ñu war a xeex mooy lu waaw amnistie bi bañ a jàll. Ñu doon wax ak député yi, conscientiser leen, wax leen bakkan yi rot, loolu mooy fulla. Waaye ay naan journée morte, léegi boo defee journée morte, demoo dikkoo, xëyoo gontoo, kan mooy informer député yi pour wax leen nii bu leen voté loi d'amnistie bi, pour ñu bañ a fàtte ñi nga xam ni dañoo dee? Da nga xëy ni sëngam tëdd sa kër sangu, waaw, lu ñu dogal doo ci am pexe. Journée morte du yoon. Et puis ñi ko initié ñan lañ? Xalifa, yow mi def journal, ñan ñoo ko initié?
Association professionnelle yi.
Ñan ñooy Ñan ñooy association socio professionnelle?
socio professionnel.
Wax ma lu ñu def Sénégal, wax ma lu ñu def. Ñoom ñooy ñan? Ñan ñooy association socio professionnelle? Ñooy ñan? C'est quoi ce nom là? Kañ la existe Sénégal?
Ci ñoom am nay commerçant, am na kii yu bari.
Man mi def ci métier 24 C'est quoi ce nom?
Bouche yu bari.
Association socio professionnelle, ñoom ñooy ñan? Lan la ñu apporter la bonne marche de ce pays? Lan la ñu joué ci biir politique bi? Dem leen liggéeyi bàyyi te xeexe yi xeex bi beneen façon. Noonu laa ko xalaate.